Ñuy am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bég ci yéen. Ginnaaw loolu, dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko, analyse yu pertinent. Comme li mu wax rek, gars yi bu ñu gëmloo nit ñi que ne nag ñii kane dañ leen a dàq ak yu ni mel, waaye daal kon seen formation moom matul wala boog seen contrat moo daal di jeex. Si ak fàttali, Direction générale de la police nationale moo xamle ne daal dina tàqalikoo ak 312 doomi aadama yoo xam ne dañ leen a jëloon ñuy jàppale takk der yi, police adjoint volontaire, ndax seen contrat dafa jeex. Ci fàttali, septembre 2021 ci décret lan taxawaloon bànqaas boobu ngir ñu jàppale takk der yi, te ñoom duñu def formation bu mat. Lu ni mel nag, xamle que ne nag tàqalikoo nan ak ñoom. Am ñu ne kii di Macky Sall moom moo leen recruté woon wala Antoine Félix Diome, ndax jamono boobu nag moom moo nekkoon li nga xam ne nag moo di ministre de la justice. Mu ngi noonu, mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool jamono bii nag. Dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne moom Sa Ndiogou def na ko si, mu nekk analyse yu pertinent. Du ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yi guddi gi, gën leen ko yaatalal, waaye tamit gën koo faram-fàccee. Député yi fare si way guddi gi doon nañ no amal li nga xam ne nag moo di ab point de presse. Député non inscrit yi moo ngi noonu, 23 députés daal dinañ def recours. 23 députés def nañ li nga xam ne nag moo di recours ca Conseil constitutionnel ngir ñu dàqal loi interprétation bu Amadou Ba numéro 2. Moo ngi noonu, gannaaw ba nga xamee ne loi bi, loi amnistie bi voté woon nañ ko, ñu dàqale ne ko, indiwaat loi bu bees muy loi interprétation. Amadou Ba yëkkati woon ko. Loi ba nag daal nay mujjee jàll. Ñu si bari si ay député fële si Assemblée nationale lànk lu ni mel, bëgguñu mu jàll, donte voté wuñu ko, waaye nag ñoom daal def nañ li nga xam ne nag moo di recours. Ñu si gën a fës bokk nañ si kii di Abdou Mbow, Abdou Karim Sall, Adama Diallo, Aïssata Ousmane Diallo, waaye tamit kii di Aïssata Tall Sall. Amadou Ba mën nañ ne numéro 1, ak ki nga xam ne nag moo di Amadou Diallo, Anta Babacar Ngom Diack, ki nga xam ne nag moo di Daouda Dia, Fabinte Ndiaye, Fatou Sow, Maguette Sène, Mamadou Diaw, Mbaye Dione, Moussa Sarr, Nafi Kane, Racky Diallo, Rokhaya Camara, Salimata Diop ak Soxna Ba, Thierno Thérèse Faye ak kii di Thierno Alassane Sall. Mu mel ni mooy 23 députés yi nga xam ne bi ñu voté loi bi, ñoom dañoo bañoon bokk si ñi defoon non. Ak lu si mën di am rek, dinañ ko topp ba xam mbir yi ana fan lay mujjee.